Ñëw ci élément bi. Boo seetloo àjjuma ak alxamis bi ñu fiy jógee, ñu ngi fi bàyyi woon coowal audio boobu doon lëmbee réseaux sociaux yi, muy Amsatou Sow Sidibé li mu envoyé Pape Djibril. Pape Djibril génn na ci weekend bi tontu. Bi mu tontoot ay la yéwén ci la Sénégal yi baree baree bare xam ne ndeke Pape Djibril ak Amsatou Sow sax ndeke gisewuñu, maanaam tooguñu waxtaan. Diggante ay ndaw yu ñu yebal ñoo doon waxtaan. Pape nee na ay la yéwén parrainage yi mu leen joxoon sax maanaam baaxul. Wax jaat lañ ca wax nee na lu ci ëpp demeewul noonu. Dinañ ci ñëw ci ni nga déggee tontam ak it manque sécurité bi nga xam ne ci dëkk bi, ndax démb vidéo bi Sénégal yi gis ñaaw na lool. Dàq nit ba mu dugg këram ak scooter am, nga pompe ko pompe à gaz, mu xeex ak yow, nga génn jaasi di caw. Ba mujj bu dawul woon mën nga koo gaañ, nga jël moto ba yóbbu. Loolu Alaaji bëgg nañ cee laal incha Allah. Waaw.
Macha Allah. Waaw, Pape Djibril, waaw, tontu na. Tontu bu ànd ak maturité, maanaam ci biir wax ji. Ci ni nga xam ni noonu la ko nit ñi xamee. Ci nangul nit ki. Wane ni ku wekk naw Amsatou Sow Sidibé la. Te it respecté na ko. Jox na ko tamit kii donte ak tamit li mu doon wëy juram. Loolu nag di loo xamante ni bi vraiment lu ñu xam ci Pape Djibril. Donc loolu wane na ko ci biir ni nga xamante ni bi noonu la waxee. Muy dal gi. Ak tamit wax joo xam ne wax ju am solo la. Waaw, mais leneen li ci ne mooy Amsatou Sow mook Amsatou Sow Sidibé gisante wuñ, waaye jokkoo nañ téléphone. Waaw, ci biir wax ji jokkoo nañ téléphone.
Waaw, waaye gisante wuñ.
Parce que Amsatou Sow Sidibé nee na bi ñu waxee. Parce que te loolu tamit je pense que ni moom weddiwut loolu. Maanaam jokkoo nañ téléphone, ginnaaw bi ñu jokkoo ak téléphone, ci la ay ndaw ñëw di wax ak moom. N'est-ce pas?
Waaw.
Donc après, mais bi yëf yi amee yëpp noonu tamit ba pare, am na leneen loo xamante ni bi war na leer tuuti. Muy audio bi nga xam ni moom moo génnoon. Audio la boo xamante ni bu ñu adressé woon Pape Djibril la. Waaw, te audio boobu tontu defe naa amu ci woon ah.
Déedéet.
Loolu mooy li nga xam ni moom moo kii woon, parce que boobu nee na ko wala nga jox ma samay parrainage wala nga delloo ma parrainage yi.
Waaw.
Ci audio boobu loolu mooy li nga xamante ni bi moom la ci wax. Ndax nag ci diggante yóbbante beeg ñii ñu delloowaat leen parrainage yi, ñoom ñoo waxut Amsatou Sow Sidibé li nga xam ne mooy dëgg.
Waaw.
Ba tax Amsatou yaakaar ni moom Pape Djibril mi ngeek parrainage yi wala déet.
D'accord.
Foofu la problème bi ne.
Parce que Pape nee na delloo nañ clé bi ak document yi.
Delloo nañ clé bi ak document yi, mooy li nga xam ne bi moom mooy li ñu mujjee dégg. Ginnaaw bu ñële waxee. Lii mooy li nga xam ne moom la ñu mujjee dégg.
D'accord.
Léegi nag ñooñu nga xamante ni bii ñoo nekkoon ci diggante bi. Yëf yi moom nu mu demee? Ñoom dañoo demut wax Amsatou ne ko kat clé baa ngi nii, lii yaa ngi nii. Wa ilaa lan lañ jublu ci loolu quoi? Lan mooy problème? Lan mooy problème quoi?
Amsatou am na lu ko raw daal.
Waaw, peut-être am na lu ko raw. Peut-être ay ñi nga xam ne ñoom la yóbbante woon. Ñooñu mën na am ñëwuñu rendre ko mbir yi fidèlement, parce que moom nee na jox bañ ñëwee bañ saytoo lañ gis ni Parrainage yi am na ci yu bari Waaw, ñu jëkkatiwaat lépp joxaat ko ko pour mu delloo ko.
baaxul. ci kanamu ndaw li mu yabaloon. Waaw.
Donc nag loolu mooy li nga xam ne moom lañ wax.
D'accord.
Yaa ngi dégg. Ñële tamit buñ ñëwee di peut-être dinañ gën a joxe ñoom it fi mu toll daal mbir mi ngi ci seen camp.
Waaw, parce que kii audio la envoyé
Première kii bi moom dañ ñëwoon na Pape Djibril tontu, Pape Djibril nag tontu na. Bi mu tontoo it am na ay leeral yoo xam ne indi na ko ci tontu bi.
Waaw.
Léegi nag ñële la ñuy déglu. Ñoom nan la yëf yi demee? Xanaa kon ñoom ñoo demut wax waa ji ne ko, wax ndaw si ne ko kat mbir mi de wax dëgg fa Yàlla, ñoom nee nañ baaxul. Peut-être tamit ñu naqasaale ko. Bu dee nag dañ ko naqasaale te Amsatou amut yenn information yi, par exemple yu mel noonu mën na am. Mën na defe ne mbir yaa ngi fële fekk ne yoo yée ngi nii.
D'accord. Muy ab jàngat bu am solo. Kon am na lu ñu rëccoon ci mbir yi, maanaam Amsatou daal ay parrainage la doon laaj, waaye si rëccoon nañu ni ñoom ñaar gisewuñ. Rëccoon nañu ni dafa yónnee woon ndaw. Ndaw la nag bañ ko joxee clé beeg document yi fan la nekk.
Waaw, te it wane na ni moom Amsatou ko njëkk a contacté.
Waaw.
Loolu aussi tamit wane na wax ji.
Waaw, wane na ci biir Waaw.
Donc ñu ngi xool li ci kanam.
Ba xam lu Amsatou di wax Macha Allah.
nu yëf yi di demee.
Ay.